Tension bi combat bi am moo tax tey ñu ñëw fii ci Ndula fekk si borom xam-xam bi di sëtub sëñ Touba, waaye di sëtub sëñ Sam Mbacke Ndula. Mbokk yi, jëmm ji maamam la ñu ko tuddee, muy Sëriñ Sam Ndula. Tey sëñ Sam, Sénégal yu bëri dañuy wax naan ñu suñu bëggee xam ndax Boy Niang mooy daan wala Modou Lo mooy daan, bu ñu dawalee suñu oto fekk la fii tey, da nga ñu wax ñu làmb ji demee, parce que dégg nañ ne baatin da nga ko yàgg am. Mbokk yi, jëmm ji bi fi waajuram bu góor bàyyi ko taxu koo yàgg noonu, mais lépp lu nekkoon ci waajuram bu góor di sëñ Jili Mbàkke bàyyi na ko ci jëmm ji, sëriñ Sam Mbàkke Ndula. Ñu bàyyi la nga nuyoo mbokki askan wi, ñu soog a waxtaanee nan mooy combat bi, ana naka la mbër mi di daanoo, dañ koy fàq mu rëpp wala dañ koy dóor mu daanu, wala mbokk yi jël bi njëloo lay nekk. Sëñ, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokki MPROD
Li ma lay wax si làmb ji, su làmb ji jàllee, di nga dégg sëriñ si bëri ñoo xam ne danañ wàcc seen kurus, ndax lañ wax dafa amul.
Ilaha illa sëñ bi nga ne.
Maanaam ku la dàq seet moo la gën a mën a wax si làmb lu leer.
Làmb kon faaw nga mën a seet.
Faaw nga mën a seet, te man damaa seetantuwut. Làmb ji lii ma la si bëgg a wax nii du dañ.
Allahu akbar.
Waaw.
Sëriñ bi, tey bala maa dugg ak yow ci li ñuy bëgg a wax ci làmb ji, boo xoolee buñ ne sëñ Sam Mbàkke Ndula, mag nga toppoon sëñ Touba, yaakaar naa xam nañ fi ko sëriñ bi tegoon. Mais tey sa waajur sëñ Jili bi mu fi bàyyi ko, ñu bëri dañuy wax naan jërul jooy, ndax xam-xam ba mu yoroon ak la Yàlla defoon ci moom lépp def na ko ci doomam ji nga xamante ni moom mooy sëriñ Sam Mbàkke Ndula. Mbàkke Balla, tey ma bëggoon ñu waxtaanee xam-xam. Yéen sëti sëñ Touba yi, yéen Mbàkke Mbàkke yi, bu ngeen toogee ba gis des fois ñenn ñi nga xamante ni mësuñoo ñaan, xamuñu ñaan, doon wuñu ñaan, xëy rek dugg ci mbirum ñaan, lan la leen def?
Waaw, loolu question bi sax mën naa la kaa delloowaat, ndax yow yaakaar naa liggéey bii ngay def am na si ñoo xam ne ñoo ngi ciy nekk di si tappale. Waaw, loolu àdduna nag moo bindee noonu. Lépp loo gis da nga gis ñoo xam ne nii maanaam dinañ jug di def yu mel noonu. Waaye nag di leen wax ni man Serigne Sam dey, wax dëgg Yàlla, ku aajom nar ta faju doo ma jot. Ndax bari na foo xam ne nii maa ngi fay dem di tasanteeg ay nit. Lañ may njëkk a wax mooy: "Sëñ bi, dama lay woo ba sonn, jotuma la." Waaye nag ma xam la ma xam, xam na ni képp koo xam ne ni maanaam soo ma woowee jot ma, sa aajo moom dina faju bu soobee si
Maanaam yow ku aajum na te faju, même bu wootee sax composé du la jot.
Wallaahi lazim, dañ naan la jot ki nga woo jafe na wala téléphone bi fay.
Mais sëñ bi, dafa am lu ma jaaxal. Dama gis ne booy waxtaanee seet rek ci jamono ji, bëri nga ñoo xamante ni ay borom xam-xam la ñoo xamante ni dañ naan la Sëriñ Sam Mbàkke Ndula am na sëtam boo xamante ni boppam la ñu ko tuddee, bokk na ci ñi dàq seet. Tey baatum seet tey tax na ma fekk si la, parce que ñiy dute ci seet dafa bëri. Sëñ bi, ñi ngi lay tagg ci seet, ndax mën nga leeral Sénégal yan xeetu seet nga yor ba tax ñu bëree bëri naan sëñ Sam Mbàkke Ndula dafa mën a seet?
Waaw, loolu xam nga maanaam ba ma doonee tut tànk ba tey, samay loxo kilifa laa nekkoon. Te sama kilifa yooyu, maanaam képp koo xam ne ni dégg na kan mooy Serigne Sam Ndula, xam na si lan la doon dox, si wàllum kurus la doon dox. Ba mu fi jugee bàyyi la ndonali sama waajur. Ba ma ganee àdduna ba tey si loolu laa nekk. Waaw, loolu nag xanaa su ma ko mënut ñu war ma kaa mën a laaj. Waaw, seet daal yi mu ma seeg mbindeef si kaw suuf, nawloo ma seeg benn yoon sama moroom sëriñ. Waaw, nit ñi nag moom wax ji mën naa bëri, waaye nag ñun moom nañ tee luñ tee xam lañ xam.
Bu ñu gisee la toppoon sa wajuru góor ca mag ña, dama fi gis ci kër gi ay paa yoo xamante ni mën naa ne presque 80 ans war nañ koo am, mais ñu laxasaay topp sa ginnaaw di zikkar. Sànq gis naa daayira yi siyaar si, mais dafa am loo def sànq mu xaw maa jaaxal, muy nga jël ndox sotti ko ci ab bool ne kenn ku nekk na ci sëlmu. Ma laaj la lu xew, nga ne ma dañoo jëm ci année bu doy waar muy 2024, te ku jugul année bi mën nga cee des. Secret yooyu tamit bëgg naa nga ñu ci développé ci ak année bu bees.
Waaw, 2024 nag dafa nekk at moo xam ne dafa yéeme lool.
Allahu akbar.
Moo tax it xam nga dégg dafa am loo xam ne ni maanaam nit kuy gis ak nit ku dul gis mënuñoo bokk yem.
Dëgg la.
Waaw, ñun nag Yàlla dafa def lu ñëwagul dañ koy gis. Moo tax it ñi nga xam ne ni amuñ lu dul ñun, il faut ñu aar leen.
Dëgg la.
Te loolu rek nañ leen mën a aaree, dimbali leen. Waaw, looloo tax ñuy def loola. Waaw, te yooyu sax bëgguma muy ñëw si yu mel nii. Waaw, bëgguma muy génn si yu mel nii. Waaw, looloo tax ñu leen doon aar.
Bëgg naa nga ñëw ci li nga xamante ni lenn la ci lu soxal doomu aadama yi. Dama waxtaan ak góor gi Makhtar Sarr ne ko secret nopp, dama bëggoon nga tegtal ma kan nga jàpp ne moo ko dàq ci ñi nga xam. Ñaar la ma tuddal, ñaareel ba yow la. Mais li ma ci jaaxal mooy bi ma ñëwee waxtaanee wa ak ci nopp, da nga ne ma dallu càmmoñ kum mënti doon mën naa la cee jàpp, mën naa fexe nga bëgg ki ma bëgg nga bëgg ko. Ñaari couple yu am problème, nga ne ma dallu càmmoñ laay liggéey li may liggéey ci nopp.
Waaw, dàll càmmoñ bi nag Maanaam li ma si def nii sax damay bañ sëriñ si am ñu ko kii jël pirate ko. Waaye li ma leen wax wàllum nopp, maanaam dama see yëmut ak kenn ku Yàlla bind. Nopp man sama nopp du mat 24 heures sur 24.
Allahu akbar.
Képp ku ma woo.
Waaw.
Ba ma defal la li ma lay defal si nopp gii nii du mat 24 heures sur 24. Nopp warta mat 24 heures sur 20, warta mat ay une semaine ak yooyu. Man loolu caaxaan laa ko jàppee.
Allahu akbar.
Maanaam képp koo xam ne ni woo nga ma.
Waaw.
Heure ba nga ma woo. Suñ jëflante heure boobu su dellusee ka nga doon noblu dana la toppoo comme ni xarum yar di toppee boromam.
Mais bu dee jigéen goo xam jëkkëram day faral di taxawaalu, di mbal, di doxaan, ndax xeetu góor yooyu jàpp leen bañ dëpp jox seen soxna bopp yomb na?
Waaw, lu yomba yomb la. Maanaam képp ku si dégganteeg ñun bañ defal la ko, moo xam ku jigéen la, moo xam ku góor la, suñ la defalee nopp gii nii, maanaam sa boroom kër su fekkee ni maanaam da doon taxawal comme noonu nga ko waxee, maanaam loo ko wax loolu lay def, loo ko tere loolu lay bàyyi.
Sa waajur gis naa ne bëri na ay taalibeem yoo xamante ni ñi ngi fu mel ne Italie, ñii ña nga bitim réew. Tey taalibe yooyu ñu bëree bëri ci yow lañ jébbalu, ci yow lañ jokk. Mais dafa am lenn loo xamante ni tamit yaa ngi ciy bay sa waar ci jaamu Yàlla, muy fexe nga ba taalibe yu bëree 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 bëri am këyit ca dëkk tubaab yi. Sëñ bi, dafa mel ne secret visa ak secret këyit da nga cee amuk jagle.
Waaw, mooy loolu si seet ga laa koy njëkkee. Maanaam min nit koo xam ne ni maanaam da ngay lijjanti si yu mel noonu. Su Yàlla defee bañ seetal la ba xam yoon bañ la mën a dimbalee, maanaam ay tegtal yu yomb la. Wallaahi alazim, am na koo xam ne ni jamono jee la ma jot si ginnaaw. Maanaam lu mat nee na ma 5 ans moo ngi koy wut kayit.
Allahu akbar.
Waaw, maanaam moom gëmutoon wàllum ñaan. Waaye bañ ñu boolee benn mbokku taalibe bu nekk foofa boole ñu daan na ko jéem a jotanteeg sin sam. Bañ déggante, Yàlla xam na ni ñetti tàndarma la waroon a saraxe, ñetti doomi tàndarma. Wallaahi alxasim dakaa saraxe matut un mois mu am kayit.
Mais kon sarax kon dana téye nit.
Waaw, sarax day fànq. Waaw, sarax day fànq daal. Sarax moom li muy def si doomu aadama bëri na.
Sëñ bi, tey dinaa dugg ak yow ci lenn loo xamante ni ay plante naturelle la, parce que ku xam Ndula xam ne ab àll ko wër, bëri na garab yu fi sax yoo xamante ni garab yuy meññ la saa su nekk. Nga ne man li may liggéey ci garab di ko jaxase ak Alxuraan, ku ma ko jox lépp lu mu fekk sa yaram da koy dindi. Bokk na ci produit bi nga xamante ni sëy moo ko tax a jóg, muy produit néew kàttan. Sunguf si.
Waaw, sunguf si nag maanaam dafa nekk sunguf soo xam ne nii buur lii maanaam si wàllum kàttan lay dox lii. Maanaam gis nga sunguf si. Ku ko Yàlla def ba nga jot si wàllum kàttan ak yooyu. Maanaam yooyu su Yàlla defee ba nga jot si sunguf si nii. Maanaam une semaine. Soo ko utilisé si lu tàng nañ ko def.
Lu tàng nga koy def.
Waaw, si lu tàng nañ ko def. Soo ko utilisé une semaine mën ngaa tegee ne paquet bi.
Ah bon?
Wallahi lazim.
Léegi semaine ba ca topp nag?
Semaine da ngay gis résultat. Maanaam paquet bi doo ko jeexal te gisoo résultat.
Allah, kon xanaa lii daf lay faj.
Maanaam képp koo xam ne daal Yàlla def na ba nga jot ko.
Waaw.
Ba nga jotee ko si ñun laa wax, ba jot ma man Serigne Sam Mbacké, ba jot ma bañ jox la ko. Maanaam incha Allah rabbi du mat une semaine nga gis résultat yi.
Nga gis résultat. Dafa am boo xamante ni dañuy wax naan dégg jàmm. Mu nekk loo xamante ni gis naa ñu desee ci tamit lu doy waar. Gis naa tamit ñu liggéey ci lu mel ne ay, gis naa ci petit cola ak yeneen produit yoo xamante ni say bagage yi bopp la. Bii dafa mel ne day yokk awra.
Waaw, bii nii nag liñ ko liggéey moom xaw naa kii ndax yiñ boole bëri na.
Dafa bëri.
Bii it maanaam xam nga yaa ngi si doon bañ a jaar. Maanaam sooy jàngale da ngay jaar sa digg ba ndax nit ña xam. Waaw, bii nii maanaam day yokk awra.
Day yokk awra.
Waaw, ki nga xam ne sa awra day fas du dellu. Moom it 3 jours soo ko si diwee.
Waaw.
Maanaam da nga gis maam nu la neex ma soo bëggee soo nu la neex daal mën na ni toll. Waaw, 3 jours daal nañ la wax nga diw ko si. Soo ko diwee 3 jours.
Waaw.
Mën ngaa arrêté. Fa xawra ba nekkoon dana fa delluwaat. Su fekkee nag da ngaa bëgg mu ëpp loola nga continuer ko. Ba ko rek saa yi la saabee nga kii ko.
Ay ca mbokk yi, numéro téléphone Serigne Sam Mbacké Ndoulo mi ngi noonu affiché. Képp ku ko ci woo rek dina ko jot, muy borom xam-xam di sëtub Sëñ Tuubaa. Mais dafa am jaaro boo xamante ni ca góor ga la jógee. Góor ga nekkoon sa wëllëre waajur wu góor. Keroog bi mu ñëwee sa kër jàng xam-xam bay ñibbi, benn siru la fa bàyyi, muy sirub jaaro. Nga ne jaaro la boo xamante ni menn moom laa mën a wax ne moom laa jéggaane ci xam-xam. Sëñ bi, dégg naa jaaro bi ku ko takk sëg dund fa lay jaaree baax ba ilaa yawmi diini. Ñu waxtaanee jaaro.
Waaw, xam nga jaaro nag damaa bëgg ñu waxtaan si baax a baax a baax ndax ñu bëri dañ koy joxe te xamuñ ko moom mii.
Bëri na sëriñ soo xam ne ni ñoo ngi joxe jaara te wallaahi alazim soo leen laajoon peru jaaro bi nu mu tudd, mënuñ laa wax nu mu tudd. Te jaara dafa bëri façon. Te nit ku nekk waroo tëb tëb rek war a mën a takk benn benn per te maanaam dëppoowut ak sa biddiw. Waaw, jaaro bii nii ma takk bii moo ngi tudd safir. Waaw, suñ duggoon léegi si biir dinaa la wan xaqiqa fayrus, xilmu namrut, yaaxut, marjan. Loolu lépp ay turu jaaro la. Suñ si doon lim mën nañ cee lim fii ba suba. Bu si nekk it am si lu muy dox. Waaye dañoo wax ne léegi jaaro bii nii ku Yàlla def ba nga jot ko. Maanaam nag jaaro bi du ñëpp a ko mën a am. Bëri na ñoo xam ne yëkkati nañ xéwal gu nekk pour def nu nekk pour jot si jaaro bi. Waaye jaaro bii nii dama ne la, maanaam suñ seetee ba xool xam ne lii war nga kaa war a mën a am, dañ la koy dimbalee jox la ko. Suñ la ko joxee, maanaam jàpp 6 mois, 3 mois, da nga commencé gis. Su fekkee ay 5000 moo doon nekk sa poche bi, ay millions dina si nekk. Su fekkee ay millions, ay milliards dina si nekk. Waaw, alal moo ko tax a jóg. Jaaro xaalis.
Sëriñ bi, dafa am sunguf yoo xamante ni wut ko jafe na. Nga ne ma yii dama koy wut ci noor, yii ma wut ko ci nawet. Bu ma ko dajalee ci ab siwo laa koy tëj. Nga ne ma sunguf la yoo xamante ni tey képp ku ma ko jox rek sa dund mën na faa jaaree baax. Dégg naa siwo bi li fi nekk ci ay xeetu sunguf bëri na. Sëriñ soo xamante ni dem nañ ba fu ne ci àll, fu mel ne àllu Guinée bi, te mënuñoo am xeetu sunguf yi. Nga dajale sunguf yi ci siwo bi. Medoune, jëlal sunguf yi.
Waaw, sunguf yi nag.
Yëkkati ko tuuti.
Waaw, manees nañ kaa teg nii sax.
Dégg naa sunguf yi jafe am la.
15 sunguf la sunguf yi. Waaw, 15 sunguf la sunguf yi nag. Commencé gu ma kaa joxe moom si wàllum ubbeekaay lay dox. 2024 bii nii laa ko war a mën a commencé joxe.
Maanaam yii yëpp ci xaalis kese lay dox.
Si xaalis képp lay dox. Maanaam gis nga lii suñ la ko menacé ba jox la ko. Gone yi ñoo koy def. Suñ ko menacé ba jox la ko. Maanaam soo ko sangoo 2 fan. Maanaam da nga commencé gis nit ñi nañ lay wut see xéwal it nam lay yombee. Maam ubbeekaay rek ak tax a jóg.
Allahu akbar.
Waaw, lu mat 2 at maa ngi si moom. Commencé gu ma kaa jox. Waaw, lu jafe la.
Sëriñ bi, ñu waxtaanee lenn loo xamante ni mooy faj nit ñi. Ñi ngi feebar, ñii rab moo leen di dugg, ñii saytaane. Ku rab jàpp wala ku saytaane jàpp, yan xeetu gàllaaj moo ko mën a jëlee ci moom ba kookee du fa jaaree loru?
Waaw, loolu nga wax noonu nag, maanaam képp koo xam ne ni Yàlla def na loolu lu mel noonu dal la, na nga jéem a déggante ak ñun. Waaw, ndax maanaam nit ki loo seetul rek doo si war a mën a xuus. Waaw, su fekkee ni maanaam cat dalaa jàpp wala rab dugg la, loolu soo dégganteeg ñun, ñun danañ la si wax lu leer nañ, loo xam téere lay doon. Te it soo si ñëwee, bu soobee Sëriñ Tuubaa dinañ la ko saafaral.
Alhamdulilah. Lamb ji nag bokk na ci li nga xamante ni intéressé na Sénégalais yi. Lii bokk na ci li gën a yokk tax ñu taal suñu oto ñëw fekk la fii ci dëkk bi. Sëñ bi, Modou Lo Boy Niang, combat bi ñëpp doon xaar yegsi na.
Waaw, Modou Lo ak Boy Niang nag, la nga xam ne ni moom laa la si mën a wax mosal tuuti dégg. Modou Lo nii may waxee ak yow, dañ kaa xaw a jekku si combat bi.
Ah.
Waaw, maam làmb ji su fekkoon suba la. Suñ sëggee Boy Niang moo koy daan.
Mais mën nañoo dëpp làmb ji.
Modou Lo dafa am loo xam ne dañ ko see jekk muy wàllu mystique. Loolu na jug dem dindi ji ko. Su ko dindi jiwut, suy dem ñu koy daan. Su fekkee nag dindi na ko, saa borom mën na ko see muccal.
Mais est-ce que loolu dindi ko yomb na?
Ah waaw, loo xam ne sarax bi ñuy fànq la rek mu daj.
Allahu akbar. Ñu ngi lay seetaan en direct te danañ ko def.
Te it Modou Lo, li may wax nii su ko déggee dana xam ne sëñ bi lu wér lay wax. Maanaam combat bi mujj moom ak Ama Baldé, jamono jooj dafa amoon turu Yàlla bu wér bu mu téewoon. Combat nag dafa nekk loo xam dafa doy waar. Bërki démb ba ma mujjee def émission, yaakaar naa ni jour boobu Boy Niang moo jekkoon.
Moo jekkoon.
Waaye tey jii Modou Lo moo jekk. Suba it Boy Niang mën na kaa jekkuwaat.
Kon lamb jekkonte la.
Làmb jekkonte la.
Mais est-ce que kon joxe résultat ci lamb wóor na?
Wóor ma si bis bi de mën nga ko see def. Bis bi dem ba nga xam ñoo ngi waaj a sëgg. Mën nga fay joxe kuy daan.
Ok, mais bu lamb ji desee ay fan nga ne diwee daan, wóorul.
Loolu wóorul, day wëlbatiku. Làmb moom nii la rek, moom ak max ñooyam football. Dañuy wëlbatiku rek si bis ba rek fekk demut ba.
Kon combat bi Boy Niang day jekku tey, Modou Lo jekku, des fois Modou Lo jekku, Boy Niang jekku.
Bërki démb ni may waxee ak yow, bërki démb ba ma ko xoolee rek Boy Niang moo jekkoon. Tey jii may wax ak yow, xam nga nag maa fekk si biir may seet. Tey jii nii maanaam Modou Lo moo jekku.
Suba.
Suba it Boy Niang mën naa jekkuwaat, Modou Lo mën naa jekkuwaat. Waaye sa bis ba daal, xam naa ni moom suñ ko seetee moom wax la ni kii mooy daan.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV, nga maye tamit saraxu année 2024.
Waaw, saraxu année 2024 bi nag moom du ma ko joxegul léegi. Ni ma mën a dimbalee nit ñi mooy sunguf si, sunguf ubbeekaay bii nii. Waaw, tey 2024 koo xam ne ni maanaam yaa ngi siy lijjanti dara mu taw a sotti, na nga tëju sa néeg.
Loo xam mën ngaa, su la neexee mën ngaa jàng alxuraan, su la neexee mën ngaa jàng xasaayit. Nga tëju sa néeg, taal sondeel ba mu jeex, te bu fa dara tàkk ba sondeel bi jeex, loo fa ñaan saabara mën na kaa saafara. Waaw, di leen gërëm yéen it déplacement bi ngeen def, di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëriñ Sam Mbacke Ndoulo tey la ñu fekk si woon, di sëtub sëñ Touba waaye di sëtub sëñ Sam Ndoulo, doon seq ak moom waxtaan wu yaatu ngir leeral lan mooy njariñal xam-xam. Waaye mbokk yi, bokk na ci njariñal combat bi nga xamante ni mooy diggante Modou Lo ak Boy Niang. Tey xam-xam feeñ na, tey njariñ feeñ na. Jëmm ji toog sëtub Cheikh Ahmadou Bamba la. Gis ngeen li mu développé ak li mu leeral ci xam-xam, teg ko ci lasaraar ak kurus. Borom baatin la te ku ñeme kurus la. Mbokki, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi ñu doon topp duñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.